20 ci ay doomu aadama ñàkk na seen bakkan ci li nga xam ne moo nekk yoonu màggal gi. Et accident yu bëri daanaka li ko provoqué bokk na ci deux roues yi nga xamante ni si ñoom itam doon nañ dem ci màggal gi. Beneen bi tes aussi, jàppal ni ñu ci bëree bëri, xëy na Cheikh Bara ak ñeneen ak ñeneen, màggal gi daanaka dañ koo def Touba lañ soppi def ko bërëbu meetingukaay wala bërëbu politiku, ndax ñu ci ëpp si ñoom ba leen dékkee ay micro, waxuñu lu jëm ci sëñ bi, waxuñu jëm ci màggal gi, waaye la ñuy wax mooy kenn mbirum politique, di wut ku ñuy attaqué, ku ñuy xalamal ak ku ñuy xas. Daanaka loolu lañ fa nekkee woon ba ñu leen dénkee seen ay micro. Gis naa ne ñeen ci ñoom ku ci mel ni sax juste Cheikh Bara jël lépp li moo nekk responsabilité wàllu accident yi, wékk ko ki nga ne moo nekk l'actuel ministre Abdou Lahad Ndiaye. Alors donte la responsabilité est partagée, mais en quoi ñiy faatu ci kaw tali bi, et j'en profite pour ñaan leen ñoom ñëpp, ndax ku sañoon booy màggali, boo tàggoo sa njaboot, di nga dellu, di nga dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Encore ñi nga xamante ñoo ñàkk seen bakkan, l'indiscipline des chauffeurs entre autres, loolu lépp ñu bëgg koo teg ki nga xamante ni si moom moo nekk le ministre Abdou Lahad Ndiaye.
Déjà, comme ni nga wax rek, ñuy ñaanal ñi nga xam ne ñoo ca perte seeni bakkan, Yàlla yërëm leen, xaare leen arjana, parce que ku ci nekk ba ngay dem xalaatoo woon ne ci yoon wi ngay ñàkk sa bakkan. En plus métti na lool, parce que booy xool bilan bu ñu teg nii, même si y a certaines personnes qui disent que c'est douteux, mais qu'importe la situation, bakkan ñàkk na ci, ay bakkan ñàkk dañ ci, parce que déjà voilà, loolu c'est très lourd moom, parce que on parle de quatre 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 nu mu tudd, 400 victimes, dont 21 morts, ñenn ñi di wax 25 morts. Waaw, la plupart nag ci information yi ma gën a gis, y a 25 morts ak li nga xam ne moo di 792 accidents yoo xamante ne victimes du moins yoo xamante ne daal dina daal di am. Donc là dañuy ñaan rek ñi ci dem, Yàlla yërëm leen te xaare leen àjjana. Ñi nga xam ne ñoo am ay gaañu gaañu, Yàlla fëgg seen bopp, ñu daal di dellu si waat ci seen i mbokk. Bu ñëwee ci le cas des accidents, yenn yi, balaa maa ñëw ci ku nekk la nga yëkkati, yenn yi sànq dégg naa kenn di ko wax ci benn journal, mu ne sama moroom yi nga xam ne Dakar rek lañ doon da la ñuy dawale, dañuy bëgg a xëy rek ne dañuy dawal dem Touba. Xamoo ne dawal embouteillage dafa am nuñ koy dawale, parce que teg teggi teg teggi nekkul n'importe qui moo ko mën. En plus cela aussi, vitesse yi, booy xool ci panneau yi, dañ leen a indiquer ne leen buy taw temps nga war a daw, bu tawul 110 nga war a daw. Mais tu vois des gens yuy daw plus de 110, te pourtant da ngay romb nii panneau bi te, mais yow sa yoon newu ca, li jënti woo ko. Borom oto yi laay waxagum, ñoom nii lañ lay teggee. Man damay dem, da ngay dem ba benn instant, yow da yow mi dugal ci oto bi daw, yow da ngay tiit, da ngay naan kii est-ce que ça va? Ndax bi may dem am na koo xamante ne nee na moo fekkee ab benn, maanaam nit ku doon daw lu bari, ñu arrêté ko. Nee na bi ñuy wax pareeguñ, policier bi, gendarme bi moo arrêté oto boobu, am ñaari bus yuy dàqante pour dem Dakar pour jële ay nit. Nee na policier ba fañ ko fekk, moom moo ne gars yi daw leen, ñu jéggi autoroute bi, à péage bi de, jéggi traversé dem taxaw beneen boor bi. Xamee bu ñu demee ba niveau boobu, ñi nga xam ne ñoo war a contrôler sax yoon wi dañuy daw, kon y'a problème. Donc nag loolu foog ñu xoolaat ko. En plus ñàkk a yaru, ñàkk a yaru, maanaam ñàkk a yaru, xamadi ba nëpp moom ngay gis ci kaw tali bi. Yow voie bi nga warta daw sax doo fa daw, yor sa oto, yokk son bi ba mu sës, romb nit ñi biw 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 ngu, nga yaakaar ne àdduna noonu la. Respecté woo kenn, respecté woo code de la route, ku wax nga sànni ko loxo, yaakaar ne àdduna noonu la. Après Yàlla dalay yar ci kanam. Moo tax ngay gis des fois ku daw ba génn tali bi. En plus cela aussi, li nga xam ne moom ma gën a métti ci loolu Muy naan beeg tux gi mi ngay constaté ci biir oto yi.
Muy lan?
Lii dama la koy nette, sama daawaati jéeg la woon, màggal Tuuba. Am na sama fii laa jële oto di dem. Waa ji ndikkee dafa naan ba màndi.
Tey tey mu neex.
Jël kaas bi teg ko ci kanam. Kaas bi mu war def xàngara si ci la def ci kanam. Bi ñuy waaj a génn woo ko am ñu ñëw ba nii, parce que y a des frères yoo xamante ne ñu ngi ci au niveau de la gendarmerie. Am koo xamante ne ñoo waral na demandoo armée. Mais à la fin moo temps wu serré la woon. Ndax noonu da ngay ñëw rang une deux trois, bu ñu nee serré nga ñor di nit dugg ci place am, xëccoo bi, xeex bi. Ci lañ àndoon maak moom di wër ba Gosaas ak ainsi de suite. Bu ma gisee classe la may woowee. Ñu dajeek moom, mu ne ma classe. Ñu dajewaat ak sama benn frère, mu tóojal ma.
Moom nag mu yaakaar ne homme de tenue la. Léegi nag bu oto bi dawee tuuti, moom daa naan ba ne dër. Bu oto bi dawee tuuti, mu bëgg a xëcc kaas bi, tourné ne ma: "Chef, defuma dara de." Ma ne ko: "Non, li ne lan moo ne ci kaas bi?" Mu ne ma: "Non, lii boo ko naanee ci laay gën a am cawarte."
Cey Yàlla.
Bi ñu demee ba ci embouteillage, ci ngay xam ne alcool c'est pas bon. Saa yi nelaw na embouteillage, teggi na tànk bi di nelaw, oto bi di dawal boppam. Man maa traversé ci chaise bi ma toogoon, dem bës frein bi.
Cey Yàlla.
Ba pare mu naa ma nelawuma. Sàngara si dafay dem. Ñii di tux li nga xam ne moo di chanvre indien bi, ñu gën koo xam ci yamba, en plus cela aussi ñu nga ca. Te en plus chauffeur yi munoo lekk dul sa wërsëg. Aji bëgg a dem léegi, ñëwaat léegi, koliwaat nit ki léegi, ñëwaat léegi, ba pare doo nelaw. Nit maanaam Yàlla dañoo sàkk pour ñuy nelaw. Yaa benn temps boo xam da nga ko war a tëdd nelaw ko.
Waaw, nit da ngay am ay
Da ngay nelaw, wala soit ngeen doon trois ba quatre chauffeurs, bu kenn ki demee voyage, bu ñëwee tëdd, keneen ki jël ko demal. Mais déedéet, bëgg ngeen ne par exemple li ngeen war a am yépp ngeen am ko tey ci màggal bi, c'est impossible de. Mooy gis moo tax paas bi ñu koy yokk ba yenn dayo yi. Loolu tamit c'est à revoir. Moo tax ma ne li ñuy jàpp, booy xool retour bi, ñu bëri ñoo xam ne oto dañ leen di suspecté, dañ leen di arrêté, laajte leen, de xoolaat, ainsi de suite. Mais booy yi la plupart koo ci xool bët yaa nga xonq cor, mu jël ay bagages am dóor ba ne xeñ. Loolu nag dañ koy war a éviter.
Vraiment.
Léegi bu ñu ñëwee ci Jakar, dañuy dawal moto yi tamit. L'indiscipline moo leen sonal. Parce que dañuy foog ne fu seen bët jaar rek moto bi war na faa jaar. Moo tax ñu leen di def de, parce que un xamoo code de la route, parce que li ñuy dawal Jakar moto yépp d'une manière générale, amul kenn ku ci jàng code de la route. Da ngay xëy rek te xamuñ ne auto école boo fa demee da nga war a jàng code de la route. Moto sax, auto école da nga ko fa war a jànge. Mais Sénégal ngay gis xëy suba yor moto dawal. Yoroo permis, yoroo dara, xamoo sax man panneau de signalisation sax xamoo ko. Xamoo boo dawee à 100 mètres auto à péage nga fa, à péage nga fa nga war da ngaa war a dagg. Loolu yëpp mu nga ca indiscipline boo xamante ne ngay wax ñu saaga la instant ñu des fois nag ñoom ñooy mbëkk seen bopp, ñooy daw ba mbëkk. Loolu yëpp mu ngi ci biir. Bu ñu ñëwee nag ci cohésion politique bi nga xam ne moom moo nekk ci wàllum religion bi léegi, c'est malheureux hein, mais looloo am, c'est la réalité. Yenn ci sëriñ yi sax, du ma wax ñëpp, noonu la ñuy fonctionner. Moo tax sëriñ si war nañoo xoolaat seen bopp.
Doy waar.
Parce que tey boo demee ba yow mi sëriñ yeddatoo, yiiratoo, aaratoo, mais da ngay ñëw naan diwa baax, diwa bon. Pour man ab sëriñ du doxee noonu. Da nga war a yedd say taalibe, yedd ñi nga xam ne ñoo ne ci biir gouvernement bi, ne leen réew mi, comme ni sëñ Mountakha defoon ba mu koy wax ak ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, naan ko jàmm ci yow la ne. Boo ko amee, boo ko defalee askan wi rek ñu am ko. Maanaam position yooyu lañ soxla. Mais da ngay xool sëriñ yoo xamante ne dañoo bàyyi seen mbubu sëriñ, léegi politique moo leen gën a taxaw. Loolu nag mooy tax yenn taalibe yi am fit buñ leen dékkee micro ñuy wax yenn wax yi, naan lépp lu xew diw la. Ana Yàlla? Ana Yàlla? Tey mesure yu ñu jël, man mesure yu ñu jël au niveau de l'autoroute à péage bi jóge Touba, Dakar Touba, man dama cee ànd, parce que lan, booy xool moto oto boo daw zone de ralentissement yi ni ñu jege yantoo moo indi woon li nga xam ne moo di embouteillage yi. Te Touba fa gënoon a métti, méttiwul, muy sorti Touba bi pour wàcc pont bi. Foofu da doon xat-xat goo xamante ne da nga naan c'est extraordinaire balaa nga koo wàcc, mais foofa da ngay ñëw wàcc ba dugg biir Touba te doo am benn problème. Donc y a li nga xam ne moo di résolution. Donc xam nga lan la, waxuñ ne kenn du wax ci accident yi, mais bu ko jël jag na la jageel ko kenn, da nga naan nañ defaruwaat, nañu xoolaat, nañu yokkaat, parce que chaque année mënuñu wax ne accident du am de, mais chaque année day am. Yow kay li ngay ñaan Yàlla mooy na mu wàññeeku par rapport ak bii ñëw nii, ak ñaanal ñi nga xam ne par exemple da ngay ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo dem ñu am ci jàmm, nit ñi des ñu ne ñibbi ci jàmm. Mais bul ne diw la wala diw la pour diw la wala diw la, déedéet. Pour man gëwma yooyu. Man damay jël lépp jubal la, jiital ci Yàlla ba pare, am responsabilité nit bu ci nekk, am responsabilité nguur gi, parce que noonu ngay analyser. Mais bul jël ne farumaak diw rek lu mu def baaxul, mais da ngay naan Yàllaa dogal lii, waaye bu ñu sañoon nguur gi bii di ñëw mu gën a def ay jéego par rapport à ça. Gis nga àdduna bi nu noonoo ba faw dañ bàyyi noonoo gi. Maanaam diw neexuma rek dara du baaxul ci moom. Àdduna bi nag loolu la ñu war a dindi. Man diw neexuma, mais neexu la, d'accord, mais bu defee lu baax nangul ko ko.
Wax dëgg Yàlla.
Yow ay kii aji dañuy toog fii des fois ñu dal ci kaw Ousmane Sonko ba mu saf sàpp, parce que da lam def moo baaxul. Mais bu defee lu baax, aji daw da ngay taxaw nangul ko ko. Keneen ak keneen ñëw nangul ko ko. Noonu la àdduna di doxee. Mais bëgg a jël ne lépp lu nit def baaxul, Jàpp ko noonu ba à la fin yow gis ko gis say boutique nga yemale te alors que Yàlla binduñu pour ñuy bañante. Nañu bëggante d'abord, parce que tey bu ñu bëggee réew mi développé wu dëgg-dëgg, fokk ñu tàppe xol yi, ku ci nekk bëgg sa morom. Ñaanal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak nguuram gi fi nekk ñu am ay résultats yoo xamante ne nekk yu mucc ayib. Ku ñëw da nga naan li fi diw def, man dama war a def mieux que ça, parce que ñu bëri loolu la ñuy wax naan li Macky Sall def, Yàlla na ñuy def mieux que ça. Bu nekkee ci wàllum réalisation, bu nekkee ci wàllum ndëngteeg ñoomin seen, Yàlla bu lañ ko def. Loolu ngay ñaanal nit. Mais fii nag Sénégal, da ngay ñaanal ki ne ci nguur gi ak ñi ko wër yëpp, muy gouvernement bi d'une manière générale, que ñoom ñëpp ñu lajj. Te alors que lajj googee aji ci ñun lay répercuter, ñun askan wi. Mais ñun nag dañu naan na bon, na bon, na bon, na bon, na bon, dara baaxut, licence yi kii li mu def dara baaxul. Kañ lay baax? Des fois quand sama nijaay li may wax ne ma ki nekk extérieur boo waxee mu ne ma quand j'écoute la télé ou bien la rajo wala ay yenn débat yi, je pense que le Sénégal va mal, je pense que le Sénégal dara doxul dara. Da ngay yaakaar ne fii décor bu métti moo fi daal di nekk. Comme le cas li ma dégg ni ñu wax ko ci wàllum cyber attaques yi am nii, boo taxee da nga naan Sénégal moom gaa nag suñu sécurité c'est pas bon, mais da nga naan est-ce que lii jar na ko? Moo tax ma ne communication bi nañ ko xoolaat. Des fois ça fait peur, ça fait peur. Mu ngi fàttali rek temps wu Macky Sall ak Ousmane Sonko, bu nit ñi taxawee di wax may leen pourtant Sénégal dayoo gi ñu koy waxee tolluñ foofu, parce que dañuy yaakaar ne Sénégal moom fépp ay tàkk, lépp ay lii. Ma ne leen non, non, loolu day tax les investisseurs, ils n'auront pas cette confiance là de venir investir au Sénégal, parce que lan nañuy communiquer. Yow déjà da ngay lire ab opposant bu bind, bu waxee da nga naan Sénégal moom dara doxut, dëkk bi lakk na wala doxut wala économie bi daanu na wala ainsi de suite. Yow xoolal rek bu ñu analyser ci wàllum économie, da ngay naan Sénégal moom ñëpp ay yelwaan, wala nga ñuy wax ci leneen, da ngay yaakaar ne Sénégal ñëpp ay def le maanaam yooyu. Communication, c'est pas bon pour l'image du Sénégal. Gars yi, il faut être opposant, c'est pas de dire dara baaxut, mais il faut d'abord diñ ko wax rek, diñ ko ci schéma narratif temps CM2 dañu ko doon jàngal: début de l'action, élément perturbateur, mais résolution de la solution, de résolution du problème. Mais Sénégal amul résolution du problème de tout est négatif, dara baaxu fi. Wa c'est ça le problème du Sénégal. Maanaam nit day ñëw def lu baax sax nga ne ko baaxul. Donc il faut ñu changer mentalité boobu, surtout les politiciens, parce que dañuy pousser la jeunesse ci côté boobu. Tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waa Pastef duñ ko nangul dara, lépp lu mu def lu baax duñ ko nangul. Waa ñi nga xam ne ñoo di waa Kiiraay, ñoom it duñ nangal Ousmane Sonko dara lu baax lu mu def. Donc noonu lañ koy di jàppe, ku ci nekk di ko def sa morom, ku ci nekk di ko def sa morom. Jusqu'à quand? Arrêtons ça. Des fois y a un moment pour la guerre, te la guerre n'existe même pas au Sénégal, parce que ñun tollaguñ ci niveau boobu. Mais y a un moment boo xamante ne dañoo war a jàppalante, am moment boo xamante ne dañ ko war a xeex. Gis nga tey Sénégal ba mu nekkee ci problème, ba ñu wootee dialogue national, parce que tolloon nañ ci moment boo xamante ne il fallait que ñu dialoguer. Ñoom ñëpp a dialoguer, ah, xam ne foofu la jàmm gi ne. Donc nañu tàppe xol li ma wax. Bu ñu paree ci dialogue bi, li ma doon wax rek, dañuy bind lépp déposer ko. Gis nga li gënoon a jekk ci ab dëkk buy opposé wu wala ñuy ay opposant. Anta Babacar Ngom mos naa dem meeting am, mu wax ko. Boobu ñu ngi woon un problème avec FMI. Mu ne man personnellement, je vais écrire à l'FMI et écrire au président de la République pour ñu xool ban nan la ñuy def, parce que seen développement suñu développement la. Ñoom ñi fi nekk. Man pour man nit noonu nga war a fonctionner. Da nga naan naa fexe tout ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye liggéey, bu paree jox keneen, keneen liggéey, ñu mën a avancer. Mais tant que topp ci ginnaaw nit ki rek di cor tànk yi, vraiment ça va pas avancer, ça va pas avancer.
Alors on poursuit justement waxtaane leneen ci li ko xamante moo nekk mbirum actualité bi.